Siteu, démb dama doon waxtaan ak Modou Lo, mais nee na dalaa yërëm.
Mi lulee ma lul i njom soom ɓisidaam sereer koy cunga refe woya jaaxal naam o koore o bonga saɗaro mo ñaap.
Waaye kii lan la wax ba bàyyi nii? Yow loo ko wax?
Dama ko ne bu bëggee ku mu yërëm mu dem uti ko ci séeréer.
Ah, en tout cas nee na dina génnee sa bëñ yi.
Ay poosé laa yor nii.
Yow, est-ce que soxla nga ay bëñ?
Man ay bëñ sax soxlawu ma ko.
Pour yow nga yaakaar ne Modou Lo xelam mi lan moo si nekk?
Pour jekku ma dóor ma.
Ah, léegi de man mun naa la defal li nga xam ne da nga koy bàyyi mu njëkk la dóor si kanam, dóor bu dal, après nga soog ko daan.
Danga may wax lu leer, ma wax la lu leer.
Pourtant lu leer laa la wax de. Balla maa ko defaloon Modou, njëkk ko dóor si kanam, après Balla soog ko daan.
Gis nga loolu gi ngay wax noonu, kooku du man.
Te xaaral ma wax ak Modou sax. Modou, yow looy def Siteu?
Isam la.
Yow naka laay xamee li nga ma wax te waxagoo?
Comme li may wax.
Li ngay wax noonu mooy lan?
Ko yennu isam lax yóbbu ko fu mu yeggul isam lax ay moom tension isam lax.
Modou, mënoo bàyyi naan ma est-ce que xam li nga wax te xawma li nga ma wax, xawma li nga ma wax waaye.
Isam la.
Xawma ko.
Kenn xamu ko.
Waaye loolu kay kenn du ko xam, mbaa doo dóor Siteu rek.
Dina dem ardo incha Allah.
Siteu, yow bi ngay jël Modou Lo, xanaa sa xel demul si korom yooyu muy def?
Ba léegi dama koy xalaat ko.
Waaye léegi da ngay xalaat loolu ba pare ngay jël combat bi.
Mais sa waay, bu la nit ñi yaakaare, nooy def?
Nit ñi dañ lay yaakaar ba tax nga jël koo xam ne seconde bu ne 1000 coups lay dóor, yaakaar nga ne dina la baal?
Daf may dóor dóor yi métti.